Mu nekkoon lu yéeme te doy waar loolu. Ginnaaw bi xale boobu di Yaakaar waxtaane woon ak Rabu Guta, ba Rabu Guta wax ko ay yoon yi mu war a jaar ba yàq xam-xamu buur Maba Kumba. Te mu yàq xam-xamu buur Maba Kumba dong moo mën a tax mu dugg ca dëkk boobu di Musiba, jëflante ak buur Maba Kumba. Te buur Maba Kumba du xam ne kii Yaakaar la, ndax buur Maba Kumba ku bari xam-xam la. Waaye Yaakaar la ko Rabu Guta wax tëj ab boppam, mu toogoon di xalam am xelam, di xalaat nan lay def ba dugg ci dëkk bii di Musiba, paleb doomi buur Maba Kumba, xam ne gaynde gi ma soxla foofu la nekk. Nan laay def ba àgg ca pale ba? Ndax pale bi juróom-ñaari buntu la bala ngay àgg ca biir pale ba, te buntu bu nekk benn waxambaane moo ngi fa taxaw, te waxambaane yooyu kenn ku nekk mat nga balla ma ci dëkku làmbu ñaari nit. Kon ay waxambaane yu ngande lañ, waaye tam waxambaane bu nekk tee nga benn gaynde ci sa loxo. Ñooñu naka laay def ba romb leen jàll dugg ca biir pale ba, mën a jëflante ak gaynde ga ma soxla? Waaye fa mu toog di xalaat moom Yaakaar, ci la dégg ñaari kàddu yuy waxtaan ca suufu garab googu mu toog. Yaakaar daldi yër ay bëtam ci xobal garab yi, gis ñaari waxambaane yu taxaw di waxtaan. Yaakaar ibbi ay noppam, may leen nopp di leen déglu. Ba mu leen dégloo tam dégg na, ndax ci biir déglu ba dégg na ñaari jëmm yooyu ay gan lañu ca dëkk ba. Waaye ba ñu ñëwee ca dëkk ba ak léegi moo ngi bëgg a yàgg. Waaye ñaar ñooñu tam li leen tax a jug, dañoo jug ngir sàcc alalu buur. Maanaam ñaar ñooñu ay sàcc lañu. Yaakaar ca digloom ga dégg na ñaari jëmm yooyu waxtaan nañ ba wax ne xam nañu fi alalu buur nekk. Alal ji ñu bëgg a sàcc ci buur xam nañu fan la nekk, waaye alal ja fa mu nekk dëppoo ak fi Yaakaar bëgg a dem, muy pale bi nga xam ne buur Maba Kumba moom la defaral doomam jooju di Kumba. Te ci biir pale boobu ci la Yaakaar war a dem jëflante ak gaynde ga nekk ca loxoy Kumba di doomi buur Maba Kumba, rey gaynde ga, génne rabu kooba ba ca biir, rey rabu kooba ba, génne kewal ba ca biiru rabu kooba ba, rey kewal ga, génne muus ma ca biiru kewal ga, rey muus ma, génne picc ma ca biir muus ma, rey picc ma, génne nen ba ca biiru picc ma. Xam ne buur Maba Kumba mbooti xam-xamam, maanaam sekkere yi war a toj xam-xamam yépp ci nen boobu la ko denc. Ndax nen boobu Yaakaar bu waxee ba jot ci ba toj nen ba, yàq na xam-xamu buur Maba Kumba. Maba Kumba xam-xam bu mu am dafay dañ ci moom, dootul amatee xam-xam. Te loolu moo mën a tax Yaakaar jàkkaarloog moom, du xam Yaakaar mi lan moo ko indi, waaye tam du xam ne kii mooy Yaakaar mi muy rëbbu di ko xaar. Ba bu gisee ku tudd Yaakaar sax, même bu nekkul Yaakaar mi mu soxla, dafay tàggali boppam ak baatam. Yaakaar nag ba mu déggee ñaari jëmm yooyu waxtaan, ñu bokk ab jëmmukaay, ndax fa ñu jëm ngir sàcc, moom fa la jëm ngir jëflante ak gaynde gi. Loolu taxoon na mu jóge ca kaw garab ga, cëppeelu ca seen kanam, jàkkaarloo ak ñoom. Naka Yaakaar cëppeelu jàkkaarloo ak ñoom, ñaari waxambaane ya ku ci nekk roppi sab jaasi tee ko ci sab loxo. Ñaari waxambaane ya daldi xoolante bëti liñ doon waxtaane. Xale bii dégg na ko, ndax ci kaw garab gi la jóge. Benn waxambaane bi wax ak moroom ji ne ko xale bi liñ doon waxtaane lépp la dégg. Daldi xoolaat àll bi, gisul kenn. Mu ne ko nañ ko rey, gas ba mu xóot fii ñu suul ko fi, ndax kii dégg na liñ doon wax, te bu jàllee ci biir dëkk bi dinañu yoole. Baneen waxambaane ba daldi koy tontu ne ko man mii tam loolu laa xalaat, nañu ko rey bala mu ñuy yoole. Ñaari waxambaane ya daldi xoolaat xale boobu di Yaakaar. Yaakaar taxaw jàkkaarloo ak ñoom, Di xoolante ak ñoom ci ay biiri bët. Ñaari waxambaane yi ci lañ dox jub ci kaw Yaakaar ngir rey ko. Yaakaar di aniyeer, waaye tam di waxtaan ak ñoom. Wax leen ñu ànd ak dal, ndax bu doon ku buur yónni wala ku leen bëgg a yoole, gis nañu yor ay jaasi, kon du cëppeelu mukk di jàkkaarloo ak ñoom, ndax ñoom ñaar lañu, moom kenn la, te loolu xam na ne bakkanam xaj na ci. Bu doon ku leen di yàqal la, dinañu waxtaan ba dem te du wàcc garab ga bañ koy gis. Waaye nag seen intérêt ñoom dafa nekk ci moom Yaakaar, waaye Yaakaar ne leen sama intérêt man it dafa nekk ci yéen, ndax dañoo bokk bëgg-bëgg. Yéen ay sàcc ngeen, man tam ab sàcc laa. Naam bokkuñu li ñu war a sàcc, waaye war nañoo mayante doole, ku nekk jariñ sa moroom, ndax lu benn man ñaar moo ko ko dàq, lu ñaar man ñett moo ko ko dàq. Mbooloo moom lu mu gën a bari di gën a bari doole. Ba Yaakaar waxee loolu, ñaari waxambaane ya daldi xoolante, xam ne li Yaakaar wax mooy dëgg, ndax bu doon ku buur yónni wala ku leen bëgg a yoole, dina toog ca kaw garab ga ba ñu dem, mu dog di wàcc dugg ca biir dëkk ba yoole leen. Bu doon ku leen bëgg a yoole, du wàcc mukk ci seen kanam di wax ak ñoom, ndax xam na ne loolu bakkanam xaj na ci. Benn waxambaane bi daldi tee loxo moroom ji, ne ko kii dafa mel ne sunu mbokk sàcc la. Beneen waxambaane bi ne ko samam xel nangu na loolu, ndax bu nekkoon ku ñu bëgg a yoole, du wàcc mukk ci sunu kanam di jàkkaarloo ak ñun, te gis na ne yor nañu ay armu, mën nañ koo rey, te àll bi ñun ak moom képp a fi nekk, te ñun ñaar lañu, moom kenn la. Nañu taxaw déglu ko, déglu ay xalaatam ba xam lan moo doonoon ay pexeem, lan la bëggoon a sàcc ci dëkk bi ak yan yoon la bëggoon a jaar ba sàcc ko. Bu dee ni li mu wax ñor nañu, ñu boole ko ak sunuy xalaatu bopp jëfe ko, ndax ay xalaat du doy, te nag mbooloo lu mu gën a bari gën a am doole. Segam ñun ñaar lañu te ñoo bokk bëgg-bëgg, bu dollee ko ci ñun ñu mat ñett, bu ko defee sunuy pexe mën nañ ko sottil ca na mu gën a gaawee. Ba mu waxee loolu, benn waxambaane ba daldi dee moroom ja, wax ak moom kàddu gu suufe, ne ko xale bi nañ ko boole ci sunu bopp, ànd ak moom. Bu ko defee pexe yi ñu tegoon te risque bi nekkoon ci man ak yow yépp, ndax am na ku ci waroon a jël risque ngir ñu am li ñu bëgg. Risque boobu ñu teg ko ci kaw xale bi, xam ne bu kalaate di am, bu dee ak yoole am na ba ñu war cee jàpp kenn, xale bi lay doon, ndax risque bi yépp moom lañ ciy jiital. Bu dee jàpp nañ ko tam, teewul ñun li ñu soxla woon dinañ ci jot. Moom dañoo dabante rekk ak moom, xamuñu ko. Bu ko buur jàppee ba koy rey tam, sunu yoon nekku ci. Waaye risque bi ñu waroon a jël te man ak yow ku ko ci jëloon yaa ngi ci dansé, ndax mën nañ laa jàpp. Nañu waxtaan ak xale bi, boole ko ci sunu bopp te féetale ko risque bi. Bu nangoo àngu risque bi, ñu ànd ak moom. Bu ko nanguwul tam, ñu xabal ko, wax ne dañ koy rey ba keroog mu koy nangu. Moroom ja ne ko waaw, ànd naa ak yow ci wax jooju. Noonu lañu siggee jàkkaarloo ak Yaakaar, ne ko yow nga ne ab sàcc nga. Yaakaar yëngal boppam, ne ko ab sàcc laa comme yéen. Benn waxambaane bi wax Yaakaar nañu toog ci taatu garab gi, mën a amal réunion waxtaan ngir nga wax ñu lan moo la yëkkati woon, lan nga bëggoon a sàcc ba bokkul ak ñun li ñu bëgg a sàcc mooy alal, ak yan pexe nga laloon ngir jaar ca ba am li nga bëgg. Bu ko defee ñun it ñu wax la pexe yi ñu amoon ngir jaar ca. Bu dee say pexe ak sunuy pexe dinañ ko mën a boole génne ci beneen pexe, ñu boole ko pexe bi gën a diis ngir ñu mën a matale sunuy pexe. Yaakaar ànd ak ñoom ca wax jooju. Noonu lañu toogee ca taatu garab ga waxtaan. Laaj Yaakaar naka la tudd. Yaakaar wax ko ab turam. Yaakaar tam laaj leen ñoom ñaar naka lañu tudd. Kenn ki ne ko maa ngi tudd Keeba, kenn ki ne ko maa ngi tudd Bakary. Noonu la ñaari waxambaane yi waxtaanee ak Yaakaar.
Ne ko: "Yow, ana lan nga bëggoon a sàcc ci dëkk bii di musiba, di dëkkub Maba Kumba, te ay musiba yu mag nekk fi? Ak li nga bëggoon a sàcc, yan yoon nga tegoon ngir teg ci loxo?" Yaakaar dal ne: "Man de, maa ngi bëggoon a dem ci paleb doomi buur, muy paleb Kumba mi nga xam ne buur Maba Kumba moom rekk la am ci doom bu jigéen, te moom rekk la am ci doom. Bi ko ndeyam di wasin ci la génn àddina, moo tax mu fonk ko, waaye mu jël ko tam tuddee ko Kumba mi nekk ndeyam. Paleem bi nga xam ne moo gën a garanté, gën a am sécurité, am na benn gaynde gu fa nekk. Gaynde googu moom laa bëgg a teg loxo, sàcc ko, dem ak moom, génn ak moom dëkk bi." Ñaari waxambaane ya xoolante, xolli seeni bët, àndandoo ne ko: "Gaynde?" Yaakaar ne leen: "Waaw." Benn waxambaane bi daldi muuñ, yëngal ab boppam. Keneen ki tontu Yaakaar ne ko: "Xale bi, yow xanaa danga repp? Naka la xelum nit mën a xalaatee sàcc gaynde, te gaynde di jëfandikoo nit, surtout gaynde boobu, gaynde googu nga xam ne moo gën a soxor ci gaynde yi Maba Kumba di yor ci dëkkam bi? Moo taxoon mu jëloon ko def ko jegeñaaleem, mu koy garde. Bi mu amee doom, fonk doom ji ak bañ dara gàllankoor doom ji, moo tax mu boole ko ak doom ja. Yow xale bi, gaynde googu nekk ca biir pale ba, nga ne yow moom nga bëgg a sàcc. Xanaa danga bëgg ku la añee wala ku la reeree wala ku la def ñoganal? Xawma ban waxtu nga koy teg loxo de, waaye waxtu boobu moom ci ay ŋaamam ngay fanaan." Yaakaar daldi muñ, jàkkaarloo ak ñaari waxambaane ya, ne leen: "Yaakaar naa lu nekk ci loxoy nit jommul nit, te gaynde googu nit moo koy yar te nit lay garde. Te defe naa ne nit lu mu yor, nit mën koo sàccee ci ay loxoom. Bu dee nit rekk a ko yor, nit mën na cee teg loxo. Ba tax na gaynde googu doomi buur lay garde, te doomi buur weesuwul lu dul nit, te man nit laa comme moom, teg ci doon góor. Defe naa ne gaynde googu miin nit wala mu ragal nit ba tax mu nekk ci loxoy nit. Man mii nit mën naa ko nit ba ne ko coppet, génn ànd ak moom, dem ak moom fu ma neex, ba la ma bëgg ci moom ma man koo am." Benn waxambaane bi dal ne ko: "Xale bi, bàyyil sa xel mi ngay fowee, bàyyil sa xel mi ngay cuqutaan, ngay wax ay waxi sàcc gaynde. Gaynde ak bum manti doon, waxuma la ak nag ba nekk ca biir pale ba, bum manti doon, say bët ak i bëtam bu ñeentee, bis boobu ci ay ngaam ngay fanaan. Bay boo nga ànd ak ñun nag, ñu sàcc alalu buur, àndandoo daw, nga jël alal ja, lang ca bëgg a def nga def ko, te nga bañ fee wax ay sàcc gaynde." Yaakaar ne leen: "Yéen alal moo leen ñor, moom ngeen bëgg a sàcc. Man gaynde moo ma ñor, moom laa bëgg a sàcc. Bu dee ni nag ñoo bokk bëgg-bëgg muy sàcc, waaye bokkuñu lu ñu bëgg, te mën nañoo ànd, ku nekk dooleel sa moroom mu am la mu bëgg, ñu ànd. Bu dee ni nag loolu mënul nekk, ngeen bàyyi ma ma yéegaat ci kaw garab gi, wéyal samay xalaat. Yéen ngeen dem la ngeen bëggoon a def ak yoon ya ngeen ko bëgg a defee, ngeen jaare ca ba am li ngeen bëgg, ku nekk jëlaat ci yoonu boppam." Ca noonu ñaari waxambaane ya ne tekk ba yàgg, kenn ki daldi dee moroom ji ne ko: "Kii mënuñu ànd ak moom, ndax gaynde gi mu bëgg a sàcc, buñ ko jéemee jàppale ba gaynde gi teg ñu bët, ñun ñépp lay fàdd, ñun ñépp lay lekk. Waaye nañu fexe ànd ak moom, jariñoo ko, jiital ko ci mboolem lu nekk risque tama waroon koo def wala yow nga waroon koo def, mu defal ñu ko ba ñu jot sunu alal. Li ma la waxoon sànq rekk, fii lañu xamante, xamuñu ko, nekkuñu ay mbokkam. Saa buñ ko jiitalee ci mboolem lu nekk risque, bala muy kalaate tam dina fekk ñun lañu bëggoon ñu am ko. Buñ koy jàpp di ko rey moo xam, buy mucc tam moo xam. Waaye ñun nañu xool li ñu bëgg te bañ a xool moom li mu bëgg. Ba ñu waxtaanee ba déggoo, ci lañu siggi jàkkaarloowaat ak xale bi, ne ko: "Def nañu suñu waxtaanu bopp, noppi nañu tam ngir boole la ci sunu bopp. Waa yow, gaynde gi nga bëgg a sàcc, ana yan pexe nga tegoon pour teg ci loxo, ndax ku jël benn ndogal, ndogal ba nga jël am nga ci yoon dog di ko jël. Yaakaar ne ah, man de am naa benn yoon, muy naa fexe ba dugg ca biir pale ba. Xam naa ne pale ba gaynde ga nekk, bu ma ne faa cëpp, man xam naa naka laay def ak gaynde gi ba teg ko loxo, ba sàcc ko dem ak moom. Waaye dugg nag ca biir pale ba mooy sama jafe-jafe, ndax pale boobu ngir ma teg fa sama tànk dinaa jaar ci juróom-ñaari bunt, te juróom-ñaari bunt yooyu bunt bu nekk dag bu ponkal moo ngi fa taxaw yore benn gaynde, kon foofu neexut a dugg. Dama toogoon di xalaat naka laay def ba dugg fa, far dégg seen waxtaan, wàcc ngir waxtaan ak yéen. Bu dee ne am ngeen ay pexe naka laay def ba dugg fa, ma ànd ak yéen ci li ngeen bëgg, après it ngeen ànd ak man ci li ma bëgg. Ñaari dagge xoolante ne ko yow kat dafay mel ne am nga li nga bëgg ba noppi. Bu dee nga dugg ca pale ba rekk lañu warloo ak yow ngir jàppale la nga matal say pexe, na mel ne ñun liñ la war a jàppalee mat na ba noppi. Ndax man ak sama nawle bi faawu pexe yiñ doon teg kenn dugg ca pale ba, te kenn kooku di dugg ca pale ba moo waroon a sàcc alal ja, ñu awale ko fa mu jaar ba dugg, ñu jaarale ko fa ba mu génn, ñu jël sunu alal dem sunu yoon, te duñu feeñ mukk, kenn du xam ne sàcc nañu alalu buur. Waaye man ak sama nawle bi dañuy bàyyi yoon bi ñu waroon a jaar ngir dugg ca pale ba. Bu ko defee yow mi nga xam ne dugg ca pale ba moo mën a tax nga matal say pexe, nga jaar ci yoon boobu dugg ca pale ba. Li ma waroon a def wala moom mii mu waroon koo def muy nañuy jaar ba dugg ca pale ba, ñu jaar fa ba génne fa alal ja. Yow buñ la fa jaaralee, booy génn nga génnewaale alal ja, génnewaale tam gaynde gi nga soxla. Bu dee dugg ca pale ba dong nga soxla, mën naa laa wax yoon bi nan la ngir nga jaar ca. Yaakaar ne cell ba yàgg, ne ko yoon boobu ana ban yoon la? Waxambaane bi ne ko dañoo indi 30 bariko ci dëkk bi, ne alal la bu ñu war a jaay buur, mu nekk 15 bariko bu weex, 15 bariko bu ñuul, muy 30. Waaye nag buur dañ koo wax ne benn bariko bi, maanaam benn xaaj bi am na boroom, 15 yu weex yi am na buur buñ ko war a yóbbul, waaye 15 yu ñuul yi mën nañ ko koo jaay. Ginnaaw bi ñu tegee ay pexe, yàgg nañ fi di waxaale ak moom ba déggoo nañ ci ay prix. Bariko yi nag duggagul ci dëkk bi, dafa am fuñ ko denc ci benn xur bu nekk ci ginnaaw dëkk bi. Tey jii ci ngoon la dag yi war a dem jëli bariko yépp indi ko ci dëkk bi. Ndax buur Maba Kumba bi ñu waxtaanee ak moom ba jaay ko 15 yi ñuul yi, dañ koo dénk 15 yu weex yi ngir mu dencal ñu ko. Ci 15 yu weex ya nag am na boo xam ne deful dara, boobu man ci laa waroon a dugg ñu tëj ma ca. Bu ko defee buur buñ ko jaayee 15 yi ba mu denc ko fa muy denc alalam, yeneen yiñ ko dénk mu yóbbu ko fa muy denc alalam, ndax moo gën a am kaaraange te alalu dénkaane la. Bu ñu demee ba waxtu xaaji guddi, kenn ci man ak sama nawle bi, bu dee kenn moo ca nekkoon ca bariko ba, dafay génn bariko ya weex ya lañ ca defoon mu sotti ko, jël alalu buur def ko ca bariko ya tëjaat ko, dugaat ci bariko bi nga xam ne fa la tëju woon. Bu ñu xëyee suba ñu jël alal ji ñu dénkoon buur génn ak moom dëkk bi, fekk boobu sàcc nañu alalu buur ba def nañ ko ci bariko yu weex yañ ko dénkoon, bàyyi ko ak bariko yañ ko jaayoon. Waaye nag segam waxtu bi bërëb boobu yow fa nga bëgg a dem, te loolu ca biir pale ba la, muy fa muy denc alalam. Léegi man duma dugg ca bariko ba, moom mi du dugg ci bariko ba. Yow la ñuy jiital, bariko ba amul dara ñu dugal la ca. Bu ko defee buur liñ ko jaay bu ko jëndee, ñu dénk ko lam ko war a dénk. Bu ko jëlee ba denc ko fa mu ko war a denc, muy fa muy denc marchandise am, di fa denc alalam. Boo demee ba déggatoo benn bur wi, nga génn def ko comme ni ma ko naroon a defee, sotti la nekk ca bariko bu weex ba ba mu jeex tàkk. Bariko bu nekk nga duy ko or ak alal ba mu fees dell, nga tëjaat ko bàyyi ko noonu. Bu dee danga fay des ca biir pale ba ngir teg say pexe sàcc gaynde ga, ndax yow nee nga Ñu dugal la ca pale ba rekk lañu sikk ak yow. Kon barigo bi nga duggoon te deful dara, man nga cee def alal ndax mu diis nga tëj ko. Ñun bu ñu xëyee dinañu jël sunu alal dem sunu yoon. Bu la neexee tam nga duggaat ca barigo ba tëjuwaat. Bu ñu xëyee suba jël sunu alal jëlaale la. Bu ñu génnee ba sori ñu séddoo alal ji. Ndax xam naa ne nga sàcc ci alal ji ànd ak ñun ñu bokk ko mooy gën nga fay des naan dangay sàcc ay gaynde. Ca noonu Yaakaar ne cell ba yàgg, xalaat ne pexe bii rekk mooy yoon bi mu mën a jaar ngir dugg ca biir pale ba. Te am na lu ko wóor ne bu rombee dag ya nekk ca bunt ba, ba dem ba ca pale ba nga xam ne Kumba rekk moo fa nekk ak gaynde ga, dina xam ni muy waxeek ñoom wala ni muy jëflante ak ñoom ba jot ca gaynde ga te du am benn gaañu gaañu. Yaakaar ne cell ba yàgg, ne baax na, ànd naa ak yéen ci kàddu yi ngeen wax. Noppi naa ngir ngeen dugal ma ci barigo yu weex ya nga xam ne moom ngeen di dénkaane. Buur li ngeen koy jaay, bu ko jëlee ak li ngeen ko dénk, mu boole leen denc fa alalam nekk. Dinaa def li ngeen ma wax, barigo yu weex ya la ca nekk dinaa ko sotti, defal leen ci alalu buur ba mu fees. Bu ko defee yéen ngeen jël seen alal dem seen yoon. Xam naa ne man moom bu ma xasee dugg ca pale ba, dama fay jéem a des ngir matal samay pexe ba teg ca gaynde ga loxo. Ginnaaw Yaakaar wax leen loolu, ñoom ñaar ñu xoolante, xam ne li ñu bëggoon ci Yaakaar am nañ ko. Ñu jël risque bu mag boobu jiital ci Yaakaar. Noonu lañu jógee ca garab googu ñu toogoon dem ci biir àll ba, ci bërëb bi nga xam ne fa lañu denc barigo ya. Ñu wër ba gis barigo bi nga xam ne amul dara, ñu ibbi ko dugal ca Yaakaar. Ñaari jëmm yooyu jóge ca montagne boobu ñu denc barigo ya, daldi dugaat ca biir dëkk boobu di Musiba, wéyal seenub nekkin. Ginnaaw ñu dem ba waxtu ngoon, na ko ñaari waxambaane ya waxee noonu la amee. Buur Maba Kumba yabal na ay dagam, ñu ànd ak ñaari waxambaane ya dem nañu ca àll ba, ci bërëb ba ñu wax ne fa lañu denc seen alal te am luñ ci waroon a jaay buur, am loo xam ne beneen buur moo ko moom. Ba ñu ñëwee ibbi nañu barigo yu ñuul ya nga xam ne moom la buur jënd, fekk ca gerte, dugub ak ay mboq wala ñebbe, ci lépp loo xam ne waxoon nañu buur moo nekk ca barigo ya. Noonu la ay dagi buur Maba Kumba jëlee barigo ya benn par benn, yóbbu ko ca biir dëkk boobu di Musiba, teg barigo ya ca kanamu buur Maba Kumba. Ca kanamu buur Maba Kumba. Kilifa gu mag gi, alal jiñ la waroon a jaay moo ngi nii. 15 barigo yu ñuul yi moo nekk dund gi nga xam ne moom lañu bay at yee ñu weesu ngir jaay la ko. 15 yu weex yi moo nekk lu ñu lay dénk ngir nga dencal ñu ko ba waxtu bi ñu war a bawoo ci sa dëkk bi wéyal sunub yoon, nga delloo ñu ko ñu wéyal sunub yoon.
Dégg naa leen yéen waxambaane yi. Jërë ngeen jëf ci bi ngeen liggéeyee alal ju bare nii, ñëw jaay ma xaaj bi, war a yóbbul sama benn nawle buur beneen xaaj bi. Naam, wax naa ak yéen ngir ngeen jaay ma 30 yépp, waaye segam yéen a ko moom te yéen a ciy sàkku alal, waaye 15 yi ngeen ma mën a jaay, 15 yi am na boroom, damay déggoo ak yéen ci seeni bëgg-bëgg. Ba tax na dinaa jënd 15 yi, dencal leen 15 yi ba waxtu boo leen waree dem, ma delloo leen ko ngeen yóbbaale ko.
Noonu la buur Maba Kumba ne ñokket ci gàngunaay bi mu toogoon, dox ba tollu ak barigo yi nga xam ne jënd na la nekk ca biir, mu nekk ak dundu, ibbi barigo bu nekk. Yenn yi mu fekk ci gerte, yenn yi ñebbe, yenn yi mboq, yenn yi dugub. Ginnaaw ba mu xoolee ba noppi, daldi tëjaat barigo ya, doog di nangoo fay ci alalam li nga xam ne teg na ci bëtam. Waaye lañ koy dénk tam ubbi na ci lu mat juróomi barigo. Waaye ñaari waxambaane yooyu wax naa leen dañoo nekk ñu am xel. Xam nañ ne buur boo xoolee barigo yu ñuul yi muy alal ji mu jënd, dina xool barigo yu weex yi di alal jañ ko dénk. Ba tax na barigo yépp dañoo maase Def ci dund gi nga xam ne moom lañu proposé buur ngir jaay ko ko. Buur ba mu xoolee barigo yu ñuul yi, dem na xool barigo yu weex yi, waaye barigo bu mu ci ibbi dina ca fekk ak dund. Benn barigo dong moo ci amul dund, muy barigo bi nga xam ne ci lañu denc Yaakaar. Te buur bi mu xoolee lu mat juróom-ñaari barigo, ci la comprendre ne barigo yépp xëy na kon li nekk ci barigo yi ma jot a xool moo ci nekk. Ci la wax dag yi ñu tëjaat barigo yépp te yanu ko yóbbul ko ko ci paleb doomam ja. Bu ñu demee ca pale ba, ñu jàll ci magasin bu mag ba nga xam ne ca biir paleb doomam ja la ko def. Bu ñu demee ca biir magasin ba muy denc alalam, barigo yi nga xam ne jënd na ko, nañ ko tànn, ya def mboq nañ ko ibbi, xool jalu mboq bam fa denc, ñu sotti fa ya def mboq, ya def gerte noonu, ya def dugub noonu, ya def ñebbe ak ya def leneen ak leneen. Bu ci nekk am na dund gu nekk ca biir magasin yooyu yoo xam ne ay jali jal la. Nee na barigo bu nekk la mu def nañ ko sotti ca jal ba mu àndal. Barigo yu weex yi nga xam ne moo des nekk alalu ndénkaane ba, mu wax dag ya ñu ber ko ci benn côté ngir ñaari waxambaane yooyu bu ñu waree wéyal seenub yoon, ñu jël seen alal te wéyal seenub yoon. Dag ya noonu lañu jëlee alalu buur, muy la buur jënd ak la ñaari waxambaane ya dénkaane, yóbbu ko ci paleb Kumba, jàll ca biir magasin buur, yóbbu alalu buur, mboq ya ak gerte ya, bu nekk ñu sotti ko fañ ko war a sotti, jëlaat barigo ya tegee ko benn wet, barigo ya nga xam ne mooy alalu dénkaane ñu ber ko ci benn côté ngir waxambaane ya bu ñuy wéyal seenub yoon jël alal jañ fa dénkaane. Ginnaaw Yaakaar nekk ca barigo ba benn diir bu yàgg ba déggatul benn bruit, xam na ne dag yépp dem nañu lu yàgg, tëj nañu bërëb boobu nga xam ne fa la buur denc alalam. Yaakaar ci la bés kubéeru barigo ba, def ay pexeem ba kubéer ga daldi ubbeeku. Yaakaar génn ca biir barigo ba, taxaw ca diggu magasin ba nga xam ne foofu la buur denc alalam. Yaakaar sànni ay bëtam ci magasin bi. Magasin baa ngi taaru loolu, yaatu loolu, waaye fees dell ak alal. Yaakaar di am yéemu ak xemmemte am lu toll nii ci alal, waaye mu xalaat ne loolu taxu ko jug. Li ko tax a jug mooy dëkk bi, te bu jotee ci dëkk bi jot na ci alal bi, te ngir mu jot ci dëkk bi lii ko yëkkati il faut que mu matale ko. Noonu la Yaakaar nag toogee ca biir magasin ba di xalaat, jàkkaarloo ak bunt bi nga xam ne bu ubbeekoo rekk day jàkkaarloo ak biir pale bi, ndax magasin ba ca biir pale ba la nekk, dafay jàkkaarloo ak doomu buur, jàkkaarloo ak gaynde ga nga xam ne moom la soxla. Yaakaar nag toog ca biir magasin ba di xalam ama xelam, di xalaat naka lay def ba jot ci gaynde gi, naka lay def ba Kumba doomi buur mi nekk ci biir pale bi du ko indil benn problème ba baayam Maba Kumba di ko yëg ba di ko indil fitna. Noonu la Yaakaar toogee ca biir pale ba di xalam ama xelam. Dañuy bàyyi Yaakaar ca biir magasin ba nekk ca biir pale ba mu bëggoon a dem. Dem nag ca dëkku Kàmbaar xooli Masamba ak ay pexeem ak naka la ko nara matalee.
Da nga bëgg kaaraange ci say mbir, wala muslaay cat ci sa yaram, wala ci sa wàllu liggéey, wala sax nga bëgg saafara ci say jafe-jafe? Da nga bëgg a ubbeeku ci sa wàllu alal, wala avancement ci sa wàllu liggéey, wala sax wërsëg bu ànd ak barke bu yaatu lool? Gaawal jokkoo ak Cheikh Abdou Lahad salaatu ala nabi. Xam-xamam ak njàmbaaram ci wàllu wi kenn naatable wu ko. Yow mi bëgg ko la seetal say mbir, sa wàllu yaram, sa wàllu liggéey ak sa avenir ci ay li saxaar yu leer yu dëppook diina, yoo xam ne diina nangu na ko ba nga xam ne kii gis na la. Loolu Cheikh Abdou Lahad salaatu ala nabi moo ma ci doy, jàmbaar la ci lool. Yéen ñi am jafe-jafe néew kattan ci wàllu sëy, seen coono jeex na, ndax andi na leen garabu kattan gu wóor te efficace, am doole lool ci traitement éjaculation précoce, di faj ñi gaaw a daanu ak yu nu mel. Waaye garabu kër gi nag mooy solution ci ndoxum siti ak yu nu mel. Cheikh Abdou Lahad salaatu ala nabi, ci salaatu ala nabi la leen di jox ay secret yu gaaw ci maye barke, ndax nag bari le barke moo ko gën. Barke ci sa wàllu liggéey, sa wàllu jàng ak bépp activité boo mën di nekk. Ngir jokkoo ak moom, woo ko ci numéro téléphone yi: 78 107 48 48. Ak Cheikh Abdou Lahad, salaatu ala nabi, seen aajo yëpp day faj.
Ginnaaw Masamba tukki woon tukki bu yàgg ba waññeeku ca dëkk boobu di Kambaar. Ba mu agsee, dem na ca paleb magam ba di pale Kocc Barma mu ndaw ma nekk njiital dëkk ba. Ba mu demee, Kocc Barma jug na ci ab gàngunaayam, gàttandu ko, daje ak moom, saafoonte ak moom, ndax gëj nañoo gisee ay weer yu yàgg. Te Kocc Barma, Masamba moomu di rakkam moo di ab jegeñaaleem. Kocc Barma noonu la waxtaane ak Masamba, laaj ko naka tukkeem bi ak yoon bi ak ay lijjanteem ca dëkk ba. Masamba tam wax ko ab tukkeem, xamal ko ne daju ci benn coona, ndax yatu xaalisam bi moom bu dee dem fenn rekk du ko sonal, ndax day yéeg wax fi mu bëgg a dem mu yóbbu ko. Bi ñu taxawee waxtaan ab diir, Kocc Barma ne ko: "Ah, waroon naa la bàyyi nga dallu, waaye dama yàkkamti. Ñi ma dénk sama dëkk yi moom, ana lan nga gis ci yor bi ñu yoree dëkk ba?" Masamba reetaan ne ko: "Te dooma may sax ma dallu, laal ndox, mën a ñëwaat ñu waxtaan." Kocc Barma ne ko: "Ah, sama xel kat dafa dalul, ma bëgg nga teel ko dalal. Comme que waxtaan waxtaan la rek, nañu waxtaan, boo noppee nga dem dallu ji, ba saa bu la neexee ñu gën a wéyal sunu waxtaan." Masamba daal di siggi ne ko: "Ah, segam yaay sama mag, te it yaay sama kilifa, ndax yaay sama buur, li nga bëgg rekk laa lay defal. Kon nañu toog janoo waxtaan." Masamba ak Kocc Barma noonu lañu toogee ca digg pale ba. Masamba ne ko: "Dem naa dëkku Fitna fekk ji Aadama ma nga dénku dëkku Fitna. Dem naa it dëkku Saajo fekk ji Saajo ma nga dénk dëkku Saajo. Waaye ñoom ñaar ñépp nañu yore nguur ga dara baaxu ci, te ay pexe lañ ko yoree. Ñoom ñaar ñoo ngi déggoo te ñoo ngi gisante, te loolu kenn waxuma ko, sama bët laa ci teg. Te nag Kocc Barma, sama nopp moo ma may ma dégg Aadama di waxtaan ak Saajo ci waxtu bi nga xam ne Saajo seet si woon na Aadama ca dëkku Fitna. Waxtu ba ma fa nekkee, ñu beru seen waxtaanu bopp boobu, maa ngi làqatu ca biir pale ba, kenn gisuma. Ma dégg ñuy teg ay pexe ngir daaneel sa nguur gi, fexe nuñ la reyee, ngir buñ la reyee, Aadama mi nga xam ne moo topp ci yow dondu nguur gi, dondu sunu baay. Saajo wax na ko dina ko jàppale ci xam-xamam. Xam nga ne Saajo yor na ci xam-xamu maam Saajo bi ñu ko tuddee. Nee na dina ko jàppale ci xam-xamam ba loolee dina am. Aadama tam wax ne dina jël làmmiñam bu neex bi mu dondoo ci maam Aadama, muy maam Wolof Njaay, wax ak dëkk ba nga ko jiitee, fexe jënd seen xel yi. Te seeti na fi Saajo, te xam naa ne seetam googu jënd na xelu waa Saajo. Te waxoon na ma dina jàpp benn bis wër tund bi, dem ci dëkk par dëkk, dëkk bu nekk mu xool nan lay toogee. Waaye xam naa ne loolu yóbbu ko, li ko yóbbu mooy jéem a waxtaan ak ñoom, jënd seeni xel ci làmmiñam bu neex, ba kenn duñu joxati bopp ngir mu daaneel sunu nguur gi. Ba tax na daal, bala ñu lay njëkk a jug, bay boo nga njëkk leen a jug. Pexe bi nag waxtu bi lenn képp la, muy nga yónni say dag ñu dem jëli leen ca dëkk ya nga leen dénk, ñu indi leen ci dëkk bii di Kàmbaar, tàggale seen bopp ak seen baat. Ca noonu Kocc Barma mu ndaw ànd ak mer, ñaqu tooy xippu. Ginnaaw Masamba yàq xelum Kocc Barma mi ko yónni woon, Kocc Barma toog ba yàgg ne bëreet jug taxaw, jaabante ci pale bi ab diir, mu ñëw taxaw ci kanamu Masamba. Masamba jug taxaw jàkkaarloo ak moom. Kocc Barma ne ko: "Ginnaaw li ma la yónni woon nga teg ci sa bët ba ñëw wax ma li nga xam ne moom lañ doon yaakaar, muy ñooñu dañuy teg ay pexe ngir li ñu bokk ànd daaneel ñu, man ak yow mi bokk. Naka nga xalaat ngir ñu def leen ko? Ma rey leen wala ma jàpp leen tëj leen?" Kocc Barma
Amul lu ñuy jàpp di tëj wala di xaar. Ñii bu ñu seetaanee tuuti ñu daaneel sunu nguur gi. Yebalal lenn ci armée bi ñu dem jëli leen. Bis ba ñu ñëw, nañu dajale waa dëkk bi yépp, waa tund bi, ñu bind ay bataaxal jottali leen ko. Ñaari jëmm yooyu ñu tàggale seen bopp ak seen baat, ndax lii kat boo ko gaawul def, ñoom ñu def la ko.
Kocc Barma ne cell ba yàgg, ne ko: Masamba.
Bëgg naa def lii nga ma wax ngir bañ a pertu nguur gi, waaye amaana li may yëg moom nga yëgul, ndax yow danga bokkul ak ñoom. Waaye man mi bokk ak ñoom, di sentir bokk gi ñu bokk sunu baay Faamara, sama xol mayuma may rey Aadama ak Saajo.
Ba mu waxee loolu, Masamba soppe xar kanam gi, ne ko: Dégguma la, Kocc Barma. Kocc Barma mel ne ku tiit, mel ne ku juum ci ay kàddu, ne ko: Maa ngi jéggalu, Masamba. Masamba ne ko: Kocc Barma, segam nag ñoom nga bokkal baay, ñooy sa deret, ba waral nga wax ma wax ji nga wax, xamal ne sa doomi baay yooyu ñoo lay wor, ñoo lay lor te ñoo lay wàccee nguur gi. Man nag gis naa fi nga ma féetale ci sa kàddu tey. Sama wax ji nag, bu la neexee bul ko def, xoolal la dal sama xel nga def ko. Ca noonu Kocc Barma tee ci loxo Masamba, ne ko: Maa ngi jéggalu yow Masamba, ñun ñépp ñoo bokk ndey ak baay. Faamara mooy sunu baay, man ak yow Aminata mooy sunu ndey, man ak yow ñoo bokk ndey ak baay. Li tax ma wax la loolu dafa fekk ni yëg-yëg bi may yëg moo gën a foor, ndax man mi féete ak ñoom ci deret, yow mi nga xam ne am na nu mu demee, boo jekkee jekk wax ma rey leen dina yomb ci yow, waaye man mi leen war a reylu wala ma war leen a rey dina xaw a metti ci man, ndax am na lu may sentir ci sama diggante ak ñoom. Waaye nag segam ni nga ko bëggee te lii mooy sa xalaat te yaay sama jegeñaale, dinaa ko def comme ni nga ko bëggee, ndax li nga wax dëgg la. Bu ma toogee di seetaan te defuma ko tam, ñoom ñu def ma ko. Kon naa leen ko njëkk a def bala ñu ma koy def. Masamba mel ne ku ànd ak mer, ne ko: Baax na Kocc Barma, maa ngi dem àgg ci sama ndey. Noonu la Masamba génnee pale ba, jaar ci ab pale boppam, jël leget ga nga xam ne dencoon na ko fa ba mu ñëwee ca dëkk ba, te mu def soow mi mu war a jox ndeyam, génnaat pale ba, daldi dem ci bërëbub ndeyam. Ba mu demee ca néegub ndeyam, naka mu dugg, yaayam dal ne ñokket ci ab lalam, gàttandu ko, lëngoo ak moom, nammanti ko ak moom, ne ko: Ah, sama caat bi, namoon naa la torop. Ay weer a ngi nii nga nekk ci àll bi, mën a bàyyi sa yaay mu des ci dëkk bi ak Kocc Barma mii nga xam ne nguuram gi tax na du waxtaan ak kenn, te it du gisante ak kenn. Masamba daldi reetaan, ne ko: Yaay, loolee jeex na, tukki naa ba ñëw te duma jug ci sa wet. Noonu lañu waxtaanee, jàmm sante, toog waxtaan, nammantikoo comme doom bu tukki woon ba ñibbisi war a nammantikoo ak yaayam. Ginnaaw bi lañu waxtaan, ba ñu waxtaanee, yaayam laaj na ko ndax li la Kocc Barma sa mag yónni woon matale nga ko. Masamba tam waxtaan ak moom, xamal ko ne lépp mat na, lam loon ko xolloo xool na ko, am na lu mu teg bëtam, te wax na ko it Kocc Barma. Lépp lu mu waxoon Kocc Barma mu wax ko yaayam. Ginnaaw bi Sàmba waxtaane ak ndeyam Aminata ba noppi, noonu la jëlee lagetuk soow ga nga xam ne moom la jëlee ca góor ga ca montagne ba, jox ko yaayam, ne ko: Lii laa la indaaleel comme sërica. Yaayam tam daldi jël leget ga. Waxtu boobu Masamba moo ngi am naqaru xol, am lu ko metti, ndax bëgg naa def lu mu bëgguta def, waaye nag ànd ak tiitaange ci bu ko deful ak lan moo ko ci mën a fekk ca Yàlla. Lii nag la Wolof Njaay di wax: ku dugg ci lu la matul, bala nga caa génn lu la mat sëkk dina la ca fekk. Ndax Masamba lii mu bëgg a def bëggu koo def, waaye ay menaces ak li ko ci nar a fekk ëllëg Tax na mu nar ko def. Noonu la yaayam Aminata jëlee legetuk soow ga, daldi guux ca soow ma. Soow ma neex loolu ba romb neexaayu soow ni mu mel. Masamba tàggatoog moom, bàyyi ko ak leget ga, génn néeg ba ngir wéyal ab nekkinam. Yaayam leget ga bam ca guuxee bëggoon na ko denc ba mu jeex, waaye neexaay ga tax na mënu koo muñ ba Aminata noonu la naanee soow ma nga xam ne moo nekkoon ca leget ga. Ginnaaw mu naan ko ba noppi, xaw a sonn, commencé di miir, tëdd ca ab lalam. Naka mu tëdd ab diir, ci la gëmmu ay bëtam, daldi nelaw. Nelaw ya góor ga ca montagne ba waxoon Masamba daldi dab Aminata ca waxtu boobu. Noonu la waa Kàmbaar wéyalee seenug yendu jëm waxtub guddi. Ginnaaw ba ñu demee ba waxtub guddi daldi jot ca dëkk boobu di Kàmbaar, Masamba ginnaaw bi dëkk bi dalee ba lépp ne tekk, xam ne waa dëkk bi xaaj bi tëdd nañ, dag yi képp ñooy xoole, Masamba ci la jóge ci ab paleem daldi dem ci bërëbu yaayam, fa yaayam féete ca kër buur. Ba mu demee tam romb na dag ya nga xam ne ñooy garde bërëb boobu yaayam nekk, daldi dugg ca biir bërëb ba ngir gisante ak ndeyam. Waaye ci ak mbetteel gu rëy, Masamba ba mu àggee ca néegub ndeyam, fekku fa ndeyam Aminata mi mu loon yaakaar fekk ko ca néeg ba. Masamba naka mu dugg ca néeg ba waxtu boobu nekk waxtu boo xam ne kenn du ko génn di dem fenn, fekku fa ndeyam, mu ànd ak jaaxle. Noonu mu am njortu ci am xelam ndaxam ndeyam dafa nekk ci wanag bi, waaye mu xalaat ne ndeyam ba mu ko bàyyee muy naan soow ma, bu dee naan na soow ma ca waxtu boobu, kon yaayam boobee la waroon a nelaw, ndax loolu la ko góor ga ca montagne ba waxoon. Masamba sànni ay bëtam ca wetuk ndeyjooram, gis leget ga mu joxoon yaayam te mu defoon soow ma. Naan nañu leget ga ba ñiit ko, dara desul ca leget ga. Kon am na firnde ni yaayam naan na soow ma. Mu am njortu ndax yaayam dafa nekk ci wanag bi, waaye mu ne bu dee yaayam moo ngi ci wanag bi tam, kon ba mu fa duggee yàgg na, ndax waxtu bi war naa nelaw, ndax leget gi mu gis ba ñu naanee soow mi ci nekk yàgg na, te ba muy génn néeg ba bàyyi woon na yaayam di naan soow ma, kon yaayam war naa nelaw. Ba mu amee njortu ndax yaayam dafa nekk ci wanag bi, toog na ab diir taaxeeru ko, waaye déggul benn yëngatu ci wanag bi. Wanag nag moo ngi mel ne sunu jamono tey ñu ne néeg bu am salle de bain. Masamba ba mu toogee taaxeerlu déglu, déggul kenn yëngu ci wanag bi, ci la am njortu ndax yaayam dafa jàlloon ci wanag bi, far nelaw ya ko góor gi waxoon dab yaayam ca biir wanag ba, ndax toog na lu yàgg gisul yaayam, te xam na ne waxtu boobu moom yaayam génn ko, yaayam sax du génn bërëb boobu bay génn ca waxtu boobu. Masamba ci la jóg jàll ci wanag bi, waaye ba mu demee ca wanag ba fekkul kenn ca wanag ba. Masamba ànd ak jaaxle ci yaayam fan la war a nekk, surtout waxtu bi. Noonu la gaawantoo waaxu génn ci bunt bi, dag ya nga xam ne ñooy garde yaayam. Masamba laaj leen ndaxam ndeyam Aminata daf leen a romb tàggu leen dugg ci biir dëkk bi, wala daf leen a romb waxu leen dara, waaye jaar na ca bunt ba génn bërëb ba mu nekkoon. Ñaari dag ya mel na ñu jaaxle, daldi xoolante, xoolaat Masamba ne ko: Aminata rombul ci bunt bi, moo ngi ci biir. Masamba ne leen: Déedéet, saa ndey nekkul ci biir, xool naa ko ci bërëb bu nekk ba ci wanagam bi, waaye gisuma ko ci biir. Ñaari dag ya ci lañu waaxu jàll ca biir, ndax ñoom ñoo yoroon kaaraange Aminata. Kocc Barma Ci ñaar ñooñu la tegoon Aminata pour ñu koy garder ca bërëb boobu. Noonu lañu duggee ca bërëb boobu, xool Aminata, waaye gisuñu Aminata. Masamba nag ànd ak jaaxle ak njàqare gu tar, ñaqutooy xipp, ndax la ko góor ga ca montagne ba sant, bu ko matalewul du baax ci moom. Te jox na ndeyam mu naan soow ma. Waxtu bi mu waroon a ñëw ngir gis ndeyam, ñëw na ca bërëb boobu, gisul ndeyam. Te dag ya tam nee nañu Aminata rombul ca buntu ba génn. Te wax nañu Masamba ndaxam ci suba biñ fi ñëwee fekk nga fi sa ndey wala fekkee ko fi. Masamba xamal leen ne fekk naa ko fi, waxtaan ak moom ba jox ko sëri caam. Dag ya xamal ko ne boobu ak léegi nag Aminata rombul ci buntu bi mu war a jaar di dugg ci dëkk bi. Te boobu ak léegi man ak sama moroom bi kenn nelawul, kenn gëmmul ba Aminata di ñu romb te duñu ko yëg. Masamba nag nekk ci njàqare ak tiitaange gu taratar. Noonu la gëddee ñaari dag ya, yuuxu leen, tëkku leen, wax leen ni ndeyam fu mu nekk ñoom ñaar xam nañu ko. Ñaar ñooñu tam sukkal ko, waatal ko ne Aminata romb leen te xamuñu fan la Aminata nekk. Ñoom ñépp ñu jaaxle, ndax ca biir amul fenn fu Aminata war a mën a jaar ba génn néeg ba, ba génn bërëb boobu. Ca buntu ba rekk la mën a jaar, te ñaari dag ya nee nañu Aminata romb leen. Kon Aminata anamu, fan la nekk? Jaaxal na Masamba, jaaxal na dag ya. Noonu la Masamba gaawantoo génn dem ca paleb Kocc Barma mu ndaw, daldi koy jox xibaar bi. Kocc Barma tam ànd ak tiitaange, nekk ci fitna bu tar, ànd ak Masamba génn pale ba, ñu delluwaat ci bërëb bi yaayam nekk. Xoolaat nañ ko ba sonn, gisuñu Aminata. Ñoom ñépp ñu jaaxle. Noonu la Kocc Barma yónnee ñu wol ko ay géwalam. Mu yebal géwal ya ngir ñu fëgg seeni nënd yee waa dëkk ba, ndax waxtu boobu jàmm amatul, ndax seen ndey Aminata xamuñu fan la nekk, te waxtu bi ànd nañu ak fitna. Noonu la géwal ya waree dëkk ba waxtu xaaju guddi, yee waa dëkk ba yépp ngir ñu wuy si Kocc Barma ca pénc ma. Ba ñu dajee ca pénc ma tam, Kocc Barma waxtaan na ak ñoom, laaj leen ndaxam gis nañu ndeyam ak kan la ci ndeyam ñëw ca këram. Waaye waa dëkk ba kenn waxul ne gis na Aminata. Koo ci laaj sax danaan la Aminata bañ ko gëjee teg bët yàgg na, ndax moom Aminata bërëb boobu mu nekkoon gëj na fa génn torop, mat na ay weeri weeri weer. Kocc Barma nag ànd ak jaaxle, Masamba mi nga xam ne moo waroon a teg ay pexem jaare ko ci ndeyam, ànd ak jaaxle, ànd ak fitna, ndax bu gisul ndeyam, pexe ya ko góor ga ca montagne ba sant du ko mën a matale. Te Masamba jox na sooma ndeyam ba mu naan ko ba noppi. Noonu la Kocc Barma nag yónnee ay dagam, wax waa dëkk bi bu kenn nelaw, nañu dugg ci àll bi ak wëral ko dëkk bi, xoolal ko ba xam ndeyam Aminata fan la nekk, fuñ ko gis ñu indi ko. Waaye teg neexal bu duuma duum ci mbooleem ku ko indil ndeyam. Masamba moom tëkku waa dëkk ba, wax leen ku dem ba ñëw te indiloo ko ndeyam day tàggale sa bopp ak sa baat. Waa dëkk ba nag nekk ci ñaari pression, ñii ñoo ngi ko bëgg a gis ngir jot ci alal bi, waaye tam ñoo ngi ko bëgg a gis ngir bañ a ñàkk seen bakkan, ndax Masamba xam nañ ko ci ñàkki caaxaan. Noonu la waa dëkk ba tasaaroo ca guddi ga, fu waay xam yaa ngi fay dugg ngir ñu mën a teg bët Aminata mi nga xam ne mooy yaayu buuru dëkk ba ak jegeñaale buur ba. Dañuy bàyyi waa Kàmbaar ak seenug jaaxle, dem ca dëkk boobu di Musiba, fekk ji Maba Kumba ak xale boobu di Yaakaar ak ay pexeem.
Waxtu bi waa Kàmbaar nekkee ci ay jafe-jafe, ca waxtu boobu xale boobu di Yaakaar moo ngi ci ay pexe. Ba ñu demee ba waxtu xaaju guddi, dëkk bi ne tekk. Yaakaar ci la jug nànk, jël bariko yu weex ya, benn bu nekk la ca nekk ci ak dundu mu sotti ko fam ko war a sotti. Ya def gerte mu sotti ko ca jalu gerte ya, ya def mboq noonu, ya def dugub noonu. Ba mu sottee bariko yépp nag, daldi dem fa alal ja nekk, ngir bariko bu nekk mu duy ca alal ba mu fees, comme nam ko waxee woon ñaar ña mu àndal. Bu paree tëjal leen ko, ngir bu ñu xëyee ba laaj seen alal, ñu delloo leen lañ dénkaane woon, ñu mën a wéyal seenub yoon. Waaye Yaakaar xamul woon ne alalu buur boobu kenn du ko laal, ndax ku ko laal am na lu koy yëg, te loolee di ko yëg mooy saytu alal bi. Ndax Yaakaar ba mu tegee benn bariko ngir tibb ca alalu buur def ca bariko ba, tibbam bu njëkk bam ko tibbee ba def ko ca bariko ba, ci la am benn jaanu ñàngoor, jaan ju mag lool, daldi sulleeku ca jalub xaalis ba, yëkkati ab boppam. Naka mu yëkkati bopp ba, Yaakaar xulli ay bëtam, nekk ci tiitaange gu taratar ba mu jàkkaarloo ak jaanu ñàngoor boobu. Ñaareelu tibbam ba mu tibboon da ko sànniwaat ca jal ba ndax tiitaange. Jaan ja ne xujj di ko xool, bët ya di tàkk, mu ànd ak ñàngu gu taratar. Jaan jooju nag, bërëb boobu alalu buur nekk, moo fa nekkal buur di ko saytul alalam. Jaan ja dafay suulu ci biir alal ja. Képp ku laal alal ja te waroo koo laal, dinga ko gis. Képp ku buur yónni wala nga sañ a laal alal ja, man nga koo laal ba dem te doo ko gis, ndax ca biir alal ja lay suulu. Waaye comme que Yaakaar dafay sàcc, waru koo laal, tax na bam ko laalee, ca la jaan ja sulleeku ca biir alal ja, jàkkaarloo ak Yaakaar. Wax naa leen buur Maba Kumba, ba yeneen buur yi di yar ay fas, ay xar ak ay nag, moom dafay tegg yooyu yépp, def lu benn buur deful, di yar ay gaynde, ay till, ay jaan ak mbooleem rab buy lore. Yaakaar ànd ak tiitaange commencé di aniyeer nànk-nànk, di ñaan ay ñaanam ak di xool ay pexe yu mu muccee ci jaan bi, ndax moom ak jaan bi képp ca bërëb boobu, te Yaakaar bëggul benn bur wi, ndax xam na ne foofu alal dong la, lu mu laal mu def bur wi, te bur wi bu jollee doomi buur ma ca pale ba dina ko dégg te dina woo dag ya, te kon buur Maba Kumba dina ko teg loxo, te la mu bëgg amagu ko. Yaakaar di aniyeer di jariñoo am xelam naka lay def ba mucc ci jaan bi. Waaye jaanu ñàngoor ba génne ca biir jal ba, nekk jaan ju gudd lool, ngande loolu, ngandaayu bopp bi moo ëpp jëmmi Yaakaar. Yaakaar lu xeebu la ci kanamam. Jaan ji di watatu, di raam jëm ci kaw Yaakaar. Yaakaar noonu la aniyeeree ba sës ca portu magasin ba, wéeru ci porte bi. Jaan ji dox ba agsi ci kawam, tiimale ko ab boppam, di ko sereti ab làmmiñam, di dóor làmmiñam ca kanamu Yaakaar. Yaakaar xulli ay bëtam ànd ak tiitaange. Waaye ca waxtu boobu Yaakaar nekk ci ay fitna ca biir magasin ba, ndax jaanu ñàngoor boobu mu jàkkaarlool ca magasin ba. Waxtu boobu buur Maba Kumba di buuru dëkk ba moo nga ferankulaayu ci ab digg paleem, gëmmu ay bëtam, di jariñoo xam-xamam ngir gëstu ba xam waxtu bi ana lan moo xew ci ab dëkkam. Buur Maba Kumba xam-xamam boobu nekk na lu mu gëj a jariñoo, ba tax na gëj naa xam li xew ci ab dëkkam. Waaye ba mu gëmmee ay bëtam ca guddi googu jariñoo xam-xamam, ci la jékki-jékki xulli ay bëtam ne bëreet ànd ak tiitaange, mel ne ku nekk ci fitna, daldi yuuxu ci benn tur.
Fodé, Fodé, Fodé sama jegeñaale.
Naka mu woote ci turu Fodé ñetti yoon, Am benn dag bu daw dugg ca biir pale ba. Dag boobu mooy dagam bi ko gën a jege te moo di ab jegeñaaleem. Buur Maba Kumba nag buy jariñoo xam-xamam, kenn du nekk ca biir pale bi, ndax buur saa buy utiliser xam-xamam dafay nëbbatu. Ba mu noppee ba woo Fodé, Fodé ci la gaaw daw dugg ca biir pale ba. Buur Maba Kumba ne ko:
Fodé, Fodé, waxtu bii am na lu xew ci sama dëkk bi. Dama gëj a jariñoo sama xam-xam, moo tax lu baree bari raw na ma. Ana ñaari gan yi nga xam ne ñoo fi ñëwoon di ma jaay alal, jaay ma 15 bariko, dénk ma 15 bariko?
Ca noonu Fodé daldi tontu buur Maba Kumba ne ko gan yooyu ñoo ngi ca néeg gan ya ñu dalal. Waxoon nañu suba lañuy tàggatoo ak yow ngir wéyal seenub yoon. Ca noonu buur Maba Kumba daldi yuuxu Fodé ne ko àndal ma ak juróom ñaari dag, ngeen dem ca néegu gan ya, ngeen jàppal ma ñaari gan yooyu, takk leen bañ na ngoddu, ngeen indi leen ci biir pale bi. Ndax ñaari gan yooyu jub taxu leen a jug ci sama dëkk bi. Ay sàcc lañu. Ñaar ñooñu ay sàcc lañu. Léegi laa ko gis ci sama biir xam-xam. Te sàcc boobu ki ma gën a soxla ba bu ma gisee ku tudd turam ma tàggali boppam ak baatam. Daje nañu ak moom ba mu bokk ci seen yoon bi ngir jàppale leen. Ba jëmm jooju di Yaakaar te ma yàgg koo soxla, gis naa ci sama biir xam-xam waxtu bi moo ngi ci sama biir dëkk bi. Ca noonu jege ñaale buur xulli ay bëtam ne ko Yaakaar menn tur bi nga yàgg a tudd naan kooku mooy danse ci sa nguur gi, te moom képp moo nar a am pexe yi la wàcce ci sa nguur gi, nga ne kooku moo ngi ci biir dëkk bi. Buur Maba Kumba daldi yuuxu Fodé ne ko gaawal nga def li ma la sant. Nañu ma jàppal ñaari gan yooyu, ñu andil ma leen ci penc mi, ndax ñaar ñooñu ñoo dugal Yaakaar ci dëkk bi. Noonu la dag ba dawee génn waxtaan ak juróom ñaari dag, ñu dem ca néegu gan ya. Noonu lañu jàppee ñaari gan yooyu nga xam ne ñooy sàcc ya te yàggoon loolu ca dëkk ba, kenn xàmmewu leen, kenn xamul lan moo leen tax a jóg ba ca bis boobu. Noonu lañu jàppee ñaari gan ya, indi leen ca biir pale ba. Ba ñu ñëwee tam, buur Maba Kumba yuuxu na leen, wax ak ñoom ci anam bu nekk ngir ñu wax ak moom ak lan moo leen tax a jóg. Waaye comme que ay sàcc yu mag lañu, tax na ñu dëgër bopp, xamal ko ne ay ndoxandéem lañ, dañoo am seen alal yéene ko ko, ñëw ngir jaay ko ko. Waaye buur ci la wax ak ñoom ba tudd turu Yaakaar, xamal leen ne yéen nekkoo leen ñaar, ñett ngeen, muy yéen ñaari jëmm yi di Bakary ak Keba, jaar ci seeni tur, ne ki leen ñetteel nag moo ngi wuyoo ci turu Yaakaar. Ñaari waxambaane ya daldi xoolante ba buur jaaree ca seeni tur, jaar ci turu Yaakaar, te ñoom ñaar joxewuñu seen tur bu baax bi ca dëkk ba, dañoo saasi seen tur. Waaye ba ñu waxtaanee ak Yaakaar ca garab ga, ba Yaakaar wax leen ni mu tudd, ñoom waxoon nañu Yaakaar seen tur dëggantaan, muy Bakary ak Keba. Ci la kenn ki am njortu xëy na dañoo jàpp Yaakaar, Yaakaar yoole leen, waxe seen tur, wax li leen yëkkati. Kenn ka ci la tontu buur, ndax xam na ne waxtu bi raw amatul, ndax njortu bu ñu am mooy buur dafa jàpp Yaakaar, Yaakaar yoole leen. Te loolu lépp buur Maba Kumba ci xam-xamam la ko xamee, xamagul sax ana Yaakaar ak fan la nekk ca dëkk ba. Ñaari waxambaane ya ci lañu waxtaan ak buur Maba Kumba, weer seen bopp, xamal ko li leen tax a jóg, ndax waxtu boobu dañoo yaakaar ne Yaakaar lañu jàpp te Yaakaar yoole na leen. Tax na wax nañu lépp li leen yëkkati. Ba ñu waxee ba noppi nag, ci la buur xam ñaar ñi lan moo leen taxoon a jóg. Noonu la leen laajee nag: ana Yaakaar? Xale boobu ngeen àndal di wuyoo ci turu Yaakaar, anamu? Ba leen buur laajee loolu, ci lañu xoolante, xam ne kon buur jàppagul Yaakaar, ndax bu ko jàppoon du leen ko laaj. Ñu ànd ak jaaxle. Waaye comme que yoole nañu seen bopp ba noppi, picc bu lakkee ci taat dafay bëgg moroom, tax na benn waxambaane bi daldi wax buur: xale boobu di Yaakaar, moom lañu jiitaloon ngir mu sàcc alal ji.
Barigo yu weex yañ la dénkoon toll ci 15, 14 képp moo def ak dund. Ba ko fukkeel ak juróom, xale boobu di Yaakaar lañ ca dugal, ngir buñ la ko dénkee ba nga denc ko fa nga denc sa alal, bu demee ba guddi gi ne tekk, mu sotti la nekk ca barigo ya, barigo bu nekk mu defaat ci alal ba mu fees, tëj ko, ngir bu ñu xëyee jël lañ la dénkoon, jëlaale sa alal, dem sunu yoon. Moom nag waxoon na day des ca biir pale ba, ndax alal bi ñuy sàcc ñoru ko. Waaye gaynde bi nga xam ne mooy gaynde bi nga gën a fonk, ba jël ko jox ko ki nga gën a fonk, muy sa doom bi nga am di sa karawu bakkan, nga tuddee ko sa ndey Kumba. Xale boobu nee na gaynde googu la bëgg a teg loxo, moom la bëgg a sàcc dem ak moom ci àll bi ngir amal la mu bëgg ca gaynde ga. Naka mu wax loolu, buur Maba Kumba ñaq ba gën a bari di siit, mu ànd ak mer gu tar, ndax xam na Yaakaar bu intéressé woo ci gaynde googu lan la koy doyee, te xam na ne Yaakaar moomu képp moo war a xam secret bi war a daaneel ak nguuram. Noonu la buur Maba Kumba roccee ab jaaseem, daldi yuuxu lenn ca dag ya ngir ñaari sàcc ya ñu yóbbu leen ca koso ba, ba mu noppi jublu ci seeni mbir, ndax waxtu boobu xale boobu di Yaakaar moo ko gën a ñor. Noonu la waaxoo wax lenn ci ay dagam, lu tolloog 70 dag, ñu topp ca ginnaawam wutali ci paleb doomam ja ci biir magasin ba, ngir mu fekk ji xale boobu di Yaakaar. Ngir mu fekk ji xale boobu di Yaakaar. Ana buur Maba Kumba fan lay mujjee ak xale boobu di Yaakaar, ginnaaw ba mu yëgee ne Yaakaar moo ngi ci biir dëkkam ba, moo ngi ci magasin ba, te li ko yóbbu ca biir pale boobu mooy sàcc gaynde ga ngir yàq xam-xamam, te moom mu xam ne Yaakaar képp moo ko mën a daaneel? Yaakaar naka lay def ak jaanu ñàngoor ba buur Maba Kumba dénk alalam te mu daje ak moom ca biir magasin ba? Sama laaju tey nag mooy: Aminata, yaayi Masamba ak Kocc Barma, anamu? Ci lan la nekk? Kan moo ko yóbbu wala fan lañ ko yóbbu? Sama ñaareelu laaj mooy: Kocc Barma wax na ay kàddu ba juum ci ay kàddu ci digganteem ak Masamba. Kàddu googee mu juum, ana lan lay wundu? Maa ngi xaar seeni réponse ci commentaire yi. Fii lañuy yemale épisode 31 bi, di leen jox dig daje épisode 32 ci lu yàggatul dara, insha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
Jam koy ñaagi.